Ñëw dem rek ca Mauritanie, waxtaan nga xamante ni moom moo fa xew, ndax moom président Aziz ba mu jotee ca nguur ga jóge fa, gis na ne nag ñi nga xamante ne kon mooy Ghazouani nekk ñooñam, surtout député yi, am na benn commission parlementaire d'enquête parlementaire boo xamante ne defoon nañ ko ngir càmbar yorin wa mante dafa mel ni dañ koo épinglé barka.
Waaw, muy loo xam ne lu am solo la, ndaxte bëriwul ñu koy faral di gis ci suñu dëkk yi, rawatina ak dëkk bu mel ni Mauritanie. Ay député ñoom ñoo jóg ne dañuy saytu daal di càmbar nan la président Ould Abdel Aziz yore woon réew mi. Ñoom mus nañ ko sax def ci ay jamono bu ñu defee coup d'état président Sidi. Waaye commission d'enquête parlementaire boobu soriwul woon. Waaye bii nag dafa fësal lu bëree bëree bëri, wane ay tuuma yu bëri yu ñu teg ci ndodd moom ki fi jiite woon réew Mauritanie. Muy am ay implications yu bëri sur tous les plans ci réew mi.
Buñ ci mën a jàpp ci li gën a fës ci liñ jàpp ne ay njuumte la ak ndëngate lu mu def moom?
Bëri na trop, daanaka bàyyiwul presque benn secteur. Ay marché yu bëri la ñu épinglé, mu jógee ci suuf si, ay suuf loo boo xam ne dañ jàpp ne Aziz ñooñoom dañ ko caxat caxate ko, caxat caxate ko, akimoo ko. Dem na sax bañ tudd ci ay école primaire yoo xam ne yu yàgg la, yoo xam ne dañ jël suuf soosu daal di ko def naka sudul noonu. Ni ñu joxe suuf si pour tabax benn aéroport, mooy aéroport Mauritanie bu bees bi. Xam nga Mauritanie aussi dafa am koom-koom bu baax ci affaire napp gi ak géej gi. Nee nañ am na ay accord de pêche yu ñu def ak ay Chinois yoo xam ne dañ leen jox pour 25 ans ñu gérer une partie ay accord. Loolu aussi nee nañ dañ koy seetlu. Am na sax ñu ci tudd benn mbir mu gën a doy waar, ñu ne am na benn île boo xam ne ci souveraineté Mauritanie la bokk. Dañuy jàpp ne Aziz dañ ko bëggoon jaay waa Qatar, te loolu tamit dinañ ko saytu. Donc daal muy SNIM aussi, muy société bu am doole foofu. C'est une des premières sociétés mauritaniennes. Xam ne ci affaire fer lay yëngatu. Am na ay affaires yuñ ciy càmbar, mais nañ jàpp ne enquête la, waxaguñu ne moom moo ko def. Moom Aziz ci boppam, député yi woowoon nañ ko pour mu ñëw wuyu si leen. Waaye daf kaa gàntal, nangu leen wuyu si.
Mën nañoo wax barka ni foofu mbiru règlement de compte.
C'est complexe, ndaxte mbir mi en réalité commission d'enquête parlementaire bi, lu tax mu intéressant, nekkul parti au pouvoir bi nga xam ne ñoom ñoo ngemb Ghazouani, ñoom ñoo ko commencé. Ñi ko commencé ay yeneen parti opposition la. Bi ci gënoon fës di benn parti bi ñuy UFP. Ñoom, avant même passation de service entre Ghazouani ak Aziz, ñoom ñoo njëkkoon sàkku ñu ne avant Ghazouani di toog war nañ def commission d'enquête parlementaire, parce que ñooñu avec Aziz jubóowuñu woon. Te jàppoon nañ ne am na ay mbir yu bëri yoo xam ne dafa am ay lënt lënt ci gestion am. Mu am yeneen parti opposition yu leen ci fekk si yu bëree bëri. Après nag le parti au pouvoir bi diggante Ghazouani ak Aziz commencé ñagas, Aziz daal di dellu si mel ni day bëgg nangu parti bi ci loxoom. Boobu la ci parti boobu profité, mu mel ni genre opportunisme la. Donc affaire règlement de compte boobu, ñu bëri ñu ngi koy ragal aussi, ndax enquête yu mel noonu en Afrique, généralement soo ko defee ci sa ki la wuutu, dañuy jàpp ne xëj na am na leneen tamit ay politique yu ci rax.
Waaye gis nañ commission bi nag dafa ni daal na yoon def liggéeyam. Ancien président nag, naka lañ ko mën a toppee? Lan ban kuréel moo ko fa mën a juger suñ ko naree yóbbu ci yoon?
Indi na fa débat bu mag, Cheikh Tidiane, question boobu nga posé, parce que am na ñu jàpp ne haute cour de justice la ñu war a instituer pour daal di ko juger, parce que moom ancien président la woon. Mais commission bi, ci li mu fësal ci rapport bi, mooy que képp ku takk ci mbir mi, parquet war na la mun suivre juridiction ordinaire yi. Ñoo ngi ñoom ci débat juridique boobu, mais ci li ñu gën a jàpp mooy soo moytul su dee conclusion ou commission d'enquête parlementaire bi adopté nañ ko ministère de la justice, soo moytul te juridiction ordinaire yi pour le moment ñoo nar a topp Aziz, donte ñu ngi taxawul kuréel haute cour de justice bi pour su ay infractions yu mel ni haute trahison.
Lan moo tax diggante Ghazouani ak Aziz mujj ñagas, te moonte day Aziz ko ngemb jàppale ko ba mu jot ci nguur?
Lu ko sooxee bëri na, mais lu ci njëkk rek mooy nguur. Man bi mu fa demee daal di couvrir élection présidentielle bi, mu ñibbisee defoon naa benn Xalima ma bind Le Marabout et le guerrier, nekkoon benn këyit pour boobu sax seen diggante tollagul foofu, mais ab gisaane la woon ne soo moytul ñoom ñaar seen diggante dina xajam. Loolu nag ci ay seetlu yu ndaw yu ñu gisoon foofu la sur le terrain, am yoo ñu waxtaanal ak lu ñu gis ci jour sax bi ñuy joxee résultat élection yi. Soo xoolee rek nga xam ne nguur, pour résumer daal, du loo xam ne dañ koy abale wala loo xam ne dañ koy maye wala dañ koy dénkaane. Et problème mu tempérament am na ci ñoom ñaar ci seen diggante. Ñu bëri jàpp nañ ne Aziz dafa xawoon xeeb Ghazouani, jàpp ne benn xuusma ñàpp rek la fa teg, parce que dem bi gënalu ko woon, dafa dem ba ay force ñoo ko contraindre. Problème troisième mandat bi, hésité na jusqu'au dernier moment. Donc mais Ghazouani bu mu toogee, même ci biir campagne électorale bi, soo xoolee ni ko waa ji doon wommatee, dafa mel ni tutelu Aziz ci Ghazouani dafa xawoon ëpp. Te président nag, soo xasee ba toog, da ngay fees fauteuil bi, soo ko feesul da ngay mel ni yaafus. Xëj na am na seen diggante rëq-rëq yooyu, problème mu déggoo bu tax ne Ghazouani dafa bëggoon woon Mauritaniens yi man kenn teguma fi rek pour di ma abal ay bët naan ma fi ngay xool. Et Aziz bi mu demee exil daal di ñëwaat ak doole ne dafay nangu parti bi. Parti bi nga xam ne moom moo ko créé woon, moo ngemboon Ghazouani. Ñu bëri ci parti bi dañoo bàbbeeku, quasiment bureau politique bi yëpp daal di dem far ci ku yore lenge yi. Foofu nag la xeex bi xaw a ñagas ci seen diggante. Muy loo xam ne lu doy waar la.
Mais parce que est-ce que affaire bi du doon benn précédent bu xaw a dangereux? Parce que ki fi nekk nii, mënuñu wax ni tamit gestion bu sobre bu extraordinaire la. Président yi souvent dañuy faral di am ay coquilles ci seen i, lu ko ëpp sax ci seen i gestion. Kii suñ ko daanee ci loolu, nga fa nekk moom tamit war na surveiller ay arrière am.
Lu am solo nga wax ni, Cheikh Tidiane, parce que déjà ci commission d'enquête parlementaire bi ñuy saytu mbiru Aziz, daal dinañ déglu ñetti ancien premier ministre. Te am na sax ay ministre actuellement yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement wu Ghazouani, nekkoon nañ ay responsable ci Aziz, ñooñu aussi déglu nañ leen. Est-ce que commission bi dina dem jusqu'au bout? Ba pare Aziz ak Ghazouani ay xaritu lañ depuis 40 ans. Donte que le militaire la woon, dina jafe ñu daal di saytu nguuru Aziz, ñu jaarale lépp ci yoon te du laal ñoo xam ne du am répercussion ci waa ji. Dafa mel ni rek ñun fii sax Sénégal bi ñuy def CREI bi, am na ay liste yu ñu defoon, waaye gis nañ ne nguur gi am na bu mu demee ba egg ci yenn mbir yi, dafa mel ni lu ci dellu ginnaaw. Après loolu jàpp nañ quelques nit, tëj leen ci kaso bi, mais ñeneen ñu bëri ñoo xam ne waroon nañu wuyu, ba léegi gisuñu ne yoon bi topp na leen. Donc loolu muy lu njëkk. Leneen li mooy li ngay wax ni gis nañ ko aussi Angola. Président bi bi mu demee daal di bàyyee pouvoir bi Juan Lourenço, dafa mel ni waa ji dafa dellu daal di jàpp sax ay ñoo xam ne dañ ko jege lool ak ñoo xam ne ay doomam, di leen laaj seen affaire gestion. Muy ñaari mbir. Pour man, quelque part lu baax la nit ñi di rendre compte, mais warul nekk parfum règlement de compte. Est-ce que ñuy toppaate ñi ñoom dinañ biral mbir mi ba nga xam ne du am parparloo, du nekk règlement de compte? Loolu rek moom mooy problème bi ci lu mel ni.
Man li ma bëgg a laaj mooy justement ko wax nga ko exemple li nga xam ne mooy Angola bi, gis nañ ni am na président yoo xam ne dina war a dem sax mooy ci nguur gi, xëy na ragal buñ fa jógee ndax def nañ ay tooxi doona wala chasse aux sorcières. Naka lañ def ba Afrique règlement de compte yooyu wala yii bañ fee am?
Waaw, parce que aussi warul nekk instrument de chantage ba nga xam ne su fekkee joxe naa nguur gi suba dañuy topp, dañ may topp wala dañuy topp sama famille. Man je pense que premier pas bi mooy li ñuy def nii, il faut Afrique jaar ci loolu. Parce que jusque là ay sentiment d'impunité lañ doon am. Wala gars yi daal di def ay mbir yoo xam ne da nga fiy jógee ñu protéger la, mais ñu commencé di saytu ndànk-ndànk. Lépp du baax ci début bi. Mais c'est un pas, surtout dëkk bu mel ni Mauritanie. Événement la, séisme bu mag la. Donte xëñ na lépp du jaar yoon, donte dina am ay gàllankoor, dina am xëñ na ay parparlo, mais le fait que ñu commencé dugal ci bopp nit ñi ku fi toog suba soo fi jógee mën nañ la jàpp. Man yaakaar na loolu moom mooy pas bu njëkk. Balaa nit ñi di caxate caxate caxat caxate ay alalu réew. Ku nekk rek su ñëwee séddoo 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 bukki. Après dëkk bi nërmalu. Loolu mënul continuer.
Cheikh Tidiane, mel ni Barka indi na ay leeral ci suñu laaj yi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci jàngat bi, Barka, ni ñu koy defee saa su ne ci waxtu wi.